Mbokk yi, asalaamaaleykum. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey maa ngi nii toog ak monsieur le maire Mouhamadou Diagne Sy Mbengue. Enfin laay wax, enfin loo xamante ni yàgg naa ko wër. Tey jii sax xam naa ne amul benn jot, parce que vraiment Kébémer la jóge nii, wàcc si fi rek, tabarakallahu, di la jaale waale sama mbokk moomu Awa Cissé. Borom këram dégg naa dafa faatu tey, fa la jóge ñëw, waaye comme waxoon nañ ci mu ni moom vraiment dige bor la ñëwal. Vraiment di nit koo xamante ni Yàlla moo defoon man ak moom ñu bokkoon classe, jàngandoo, defandoo CM2, ma xam ko nag ci brillant bu baax a baax a baax vraiment. Kon du ñu bett ci lii ko Yàlla jox tey. Tey ñu ñëw bëggoon waxtaan ak moom ci ay facettes yu bari. Monsieur le maire, maa ngi lay ziar.
El Hadj, maa ngi lay nuyu yow tamit, di kontaan bu baax suñu jataay bi nga xam ni bu ñu toogee du doon lu extraordinaire, lu naturel lay doon.
Dëgg la.
Ndax ni nga ko waxee, ñoo bokkoon benn classe, nekk ay xarit ba suñu joonu Yàlla tey. Di wax ni dama am mbégte. Vraiment, xëy na jataay bi, ni nga ko waxee, yàgg nañ ko sàkku, mais tey la ko Yàlla dogal rek.
Dëgg la.
Loolu lañ ciy jàpp. Effectivement, ni nga ko waxee, Kébémer lañ jógee. Di sant Yàlla ndaxte ci cadre projet 100 000 logements yi la am ay borom kër yoo xam tey dañ leen doon jox seen caabi. Ma ànd ak monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow, ay kër yoo xam ne HLM ñoo ko tabax. Ñu doon leen ko jox, mu war a doon 318. Waaw, première phase bi war a toll ci 100 kër, 25 yi njëkk a pare, ñoom lañ doon jox seen borom seen i caabi. Ci yoon bi effectivement lañ ma waxee dëju Omar Fara Diaw. Ku ne xam na ko ci Tivaouane, mu nekk également jëkkëru Awa Cissé bi ànd ak ñun. Donc loolu moo waral bi ma retourné, ma jaar fa jaale, ñëw fekk man ak yow waxoon nañ dem que ni tey su ma teelee jóge Kébémer, vraiment lii ñu def ko. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi ñu Yàlla mayee bañ am jataay bi.
Mais monsieur le maire, fi may ñëw rek mooy bi Tivaouane tàbbisee ci sa ay loxo. Léegi nekk nga maire Tivaouane. Bi nga nekkee maire Tivaouane ba pare, naka nga yëgee Tivaouane? Maanaam bi nga téyee Tivaouane, lan nga yëg dëggantaan?
El Hadj, defe naa ni képp koo xamante ne nii rek dëkk nga ci dëkk. D'abord ñu dem ba def la nga nekk jaraafu dëkk ba, ni ko Alamine daan waxee. Defe naa defal nañ la honneur bu rëy a rëy. Rawatina nag façon bi nga xam ne man moom laa nekkee maire Tivaouane. Te sama frère El Hadj Malick Mbengue keroog ci gàmmu Pire mi ngi koy wax. Naan dama daan faral di wax Diagne Sy ni ko yow, tu n'es pas un maire élu, tu es un maire nommé. Maanaam du yow dañ laa votel fal la, waaye yow dañ laa désigné.
Dañ laa désigné.
Te loolu nag mooy li nga xamante ni moom moo am. Te it nit ñi daan nañu wax bëggu la nekk maire. Non, du question bëgguma woon a nekk maire Tivaouane. Mais 2014 boobu nga xam ne si laa nekk maire, El Hadj, dafa tombeek même année bi maa ngi jël fonction directeur général IPRES. Le premier, maa ngi ko jël le 1er avril 2014. Avril, mai, juin, juillet, 4 weer maire bi jot. Ma war a nekk maire. Ma fekkoon IPRES ay défis yu rëy a rëy. Parce que bu fekkee dañ la dénk boîte bu mel ni IPRES, ni la weer bu dee war nga am 8 milliards laa wax de, weer bu dee 8 milliards yoo fay retraité yi, da nga ko war a liggéey, ndaxte mi ngi ci entreprise yi ñu war ko cotiser. Teg ay service ci sa loxo. Nga ñëw, bi may ñëw IPRES, maa ngi fekkoon at mu jot IPRES mi ngi doon recouvrer lu toll ci 66 milliards. Ma ñëw gis matelas bi nekk lu rëy rëy loo xamante nii mën nañ ko yokk. Ma amoon envie prouver, nekk un jeune boobu bi ñu may def directeur général IPRES, sama 40 ans matagul, maa ngi waaj a am 40 ans. Mu nekk défi ci man. Ma gis ni tâche bi rëy na, large na. Ma ne ah, lii dama ci war a consacrer sama doole, doomu Tivaouane nañ ko jox. Surtout ba ma fay dem, ña fa nekkoon dañu waxoon ni ñoom wóoluwuñu nit jóge ci biti ñëw, ñoom ñi nekk si biir si lañ war a tànn. Te IPRES métier la boo xam ne kenn du ko jàng fenn, ñi si biir ñoo ko Ñoo ko xam.
Ñoo ko xam.
Bi Yàlla defee coow loolu jëkk ak nu mu mënti mel ba ma nekk, mais foofu laa gën a jàppee Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Ba coow loolu jógee ca IPRES, mu dégg ko te ni ñun waa Tivaouane nag dañuy bëgg a sàggan, ñu am suñu doom taranga di tàbbi ci loxoom, coow lu jóg te kenn dégguñu ci. Dajale waa zawiya bi, jàngale leen ay kaamil, def ay ñaan pour Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura. Iran Ndao it, ala kulli Yàlla ak lu mënti xew, wax dëgg si la am na loolu la def. Dajale taalibe yi, woo sama sœur maam Leena ni ko coow loolu may dégg mu concerné Diagne, dama bëgg dajale taalibe yi si jàkk bi, si daara ji, ñu defal ko ay ñaan. Te boobu man ak moom miinante wuñ. Sëñ Babacar Sy Abdou Aziz moom suñu papa la, suñu lépp la, ndax doom maam Abdou Aziz Dabakh. Ah, vraiment kooku moom suñu papa rek lu mën a doon. Donc loolu moo indi sama diggante ak moom, ma gën cee xar sama tànk tubéy lu ma mën ci xadara bi, nekk si wetam di ko wétali.
Di ko wétali.
Donc fekk na boobu ma war a ñëw IPRES, am défi boobu.
Ma ñëw, ma waxtaan ak sëñ Abdou. Bi ñu waxtaanee, mu ni ma mairie bi il faut nga jël ko. Ma expliquer ko, ma ne ko nag bëgg naa Tivaouane, bëgg naa liggéeyal Tivaouane, waaye damay soog a jël IPRES te défi yi ma fi fekk dafa rëy: mensualisation des pensions, modernisation bi ak yokk pension yi ak yenn paramètres yi ñu war a travailler yu baree bari. Ma expliquer, expliquer ba pare, waaye moom lu mu xës ba décider, décider na. Jàngal nañu ni kilifa war a mel. Fa mu sóonu la tourné ma: Jaañ, li nga wax yëpp dëgg la, waaye yaa fi sës.
Yaa fi sës.
Yaa fi sës. Ni ma naa la ñaanal nga réussir IPRES, réussir fii ci biir Tivaouane. Sama papa bi ma jur waxul woon dara ci ma nekk maire. Man ni ma bëggul woon a nekk maire, moom aussi, comme ni ma li ma wax naan sëñ Babacar Sy Mansour am na yu ma junj yu bari. Moom it préféré wul woon ma doon maire Tivaouane. Parce que xëy na moom moo xam lu tax. Waaye bu sëñ Abdou nag kàddoom génnee lan ma: ah, pexe amatul, sa papa Abdou moom. Lu mu xës Pexe jeex na, lu mu xës ba wax da nga koy def.
Pexe jeex na.
Loolu moo waral ñu accepté jël maire bi comme ni nga ko waxee. Nee naa la bañ ne takkal bande bi yëguma dara, waaye ba mu waxee waxam ju rëy li ma yëg lu rëy rëy la. Ma taxaw dem sama kër jël mairie boo xam ni maag yow ñoo fa nekkandoo. Dañu lakkoon mairie bi, benn bic jotuñu ko, jotuñu feuille, jotuñu crayon, jotuñu table, amuñu ordinateur, amuñu dara. Dañoo jël mairie bi, amuñu ay bureau. Mu nekkat beneen défi encore. Ma toog ma ne waa li tàbbi suñu loxo lan la? Nga dem trésor, xaalis amul, dara amul. Te nag mairie moom du xaar, yëf yi taxaw nañu. Mais la ma sëñ Abdou wax ni ma naa la ñaanal nga réussir Tivaouane, réussir IPRES. Ma jàpp it ni man jeune laa boo xamante ne dénk nañu mairie Tivaouane, dama war a jël def ay défi pour téye mairie bi. Maa ngi yow ñëw suivre ndoo. Ma jël ancien hôtel ba, fekk ko na mu mel. Ma jël si sama li ma Yàlla wërsëgale, defaral ko sama bopp.
Man mii maa ko nettoyé.
Yaa ko nettoyé wala ak sa équipe effectivement. Jël lu ñu am si koppar def fa, équipé ko, ut ay bureau toogandi fa. Def suñuy pexe ba Yàlla indi mairie bi. Effectivement, ku ñu ni yaay maire Tivaouane, tur bi yaay nekk naa, nee naa maire honneur la, waaye yaay maire Tivaouane honneur gënu koo rëy.
Loolu gën a ko rëy, c'est vrai.
Moo tax sama papa di ma wax ni maire Tivaouane benn mandat doy na ci, ndaxte ku nekk war nga ci barkeelu.
Wallaahi, est-ce que
Ndaxte ku ne war nga ci barkeelu. Parce que xëy na seen tarbiya si tarbiya Cheikh Seydi Malick moo doon nekk ci daara, comme Yàlla deful occasion boobu. Ku ci am benn mandat, am nga chance su am loo xamante ni sa morom yu bari bëgg nañ ko te amuñu ko.
Doy na.
Benn mandat boobu de, sama papa ji ci kër gi. Loolu la may wax. Barki démb laay soog a dégg sama frère El Hadj Malick Mbengue ci biir. Mu ni tey naa leen defal benn révélation. Mu ni sama papa nee na Diagne Sy bi muy utaat maire bi ñaanalu ko.
Allahu akbar.
Ndax moom philosophie bi mooy comme Yàlla def na ko nekk na maire, def na fi 7 ans, dafa war a dem, keneen ñëw. Ma ñibbi si jóge Pire, ñëw laaj ko ko, mun ma noonu la demee.
Ah.
Wallaahi, barke alxuraan, mun ma nii la demee, ñaanalu ma la ci deuxième bi ngay utaat mairie bi, parce que dama jàpp ni su la sëñ Abdou tegee fii diggante bi nga xamante ni nii yaa ngi jeexal, moom jóge na fi, moom la mu amoon ci defal la ko ci honneur, moom am nga ko ba pare, kon keneen moo waroon a jël, mais moo tax ñaanalu ma la. Waaye nag jàppal ni mairie Tivaouane ku ne rek war nga ko ci xajal, mu am ci wàllam, ndaxte loolu honneur la boo xamante ni lu mu gën a yaatu ci nit ñi rek mu gën a baax.
Gën a baax, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñu def fi nag 7 at yoo xamante nii, ah, tey moom du ñu dellu si ci ay bilan ak def nañu fi lii, def nañu fi lii, def nañu li ñu mën nañ ko mënee. Yàlla dogal bi ñu demaatee utiwaat mairie bi, tey jii Demba Diop Sy moo fi toog, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla ci.
Mais bi Diagne Sy Mbengue nekkee maire Tivaouane, maire Tivaouane génn ci loxoom, lan la yëg année bi mu la leeree ni rek actuellement nii Diagne Sy Mbengue nekkatul maire, keneen moo jël maire bi?
Xam nga bés ba ma président Macky Sall bi may, parce que loolu jotuma la ko wax sànq, bi moom sëñ Abdou nee na ma président Macky Sall bi ma ko laajee ni ko ku bi mu ñëwee laaj ma, moom Macky Sall moo laaj sëñ Abdou ko war a doon maire. Sëñ Abdou ni ko man du ma fonctionner noonu, yow yaay wax ki nga bëgg, ñu xool ndax méngoo na ak xaalu dëkk bi. Nee na président Macky ni ko ñi ma fi amalanteel bari nañu, am naa fay xarit, am naa fay am di jàmm, waaye ki sama xel jàpp mooy Diagne Sy Mbengue, loo xam ne fekke wu ma ko. Sëñ Abdou nee na mun ko man tamit liste bi biñ ko tegee moom la sama loxo tegu, kon ki nga tànn méngoo na ak dëkk bi. Waaye bañ demee ba ci biir si lu ma tàggoowul, parce que boobu foogoon naa ni maa moom sama bopp, lu ma neex def. Ma jotanteeg président, man ko président, maire bi de ñu ngi waaj a dem ci vote bi, waaye man de wax dëgg Yàlla su ma sañoon du ma dem maire. Mun ma da ngay daw. Man ko dawuma, wante IPRES bi moo tax. Expliqué ko li ma expliqué sëñ Abdou. Président ni ma kuñ fiy teg? Man ko man de sama xel Abdou Ndéné Sall la jàpp. Billaahi wallahi tallaahi.
Ma ne ko, mu ne ko, man ko sama xel Abdou Ndéné Sall la jàpp, waaye nag yaayam déggoon naa it ñu ni yaayam bëggul mu nekk maire. Man maa ñëw jël si Pa Diallo bi jur sama soxna. Ñu ànd ci yaayu Abdou Ndéné, ñaan ko ni ko dañoo war a dem ci élection locale yi, ñun dañu bëggoon jàppale Abdou Ndéné mu doon maire. Yaayam wax, expliqué, jooy, daan ni waaye nag sa dëkk bu la soxlaa kenn mënu ci dara, kon mun na dem. Lii moo indi woon ñun ñu topp ni dañuy jàppale Abdou Ndéné Sall mu doon maire. Wax naa it ni sëñ Abdou neewul Abdou Ndéné warula doon maire parce que safaan, déedéet. Dani ñaari kilifa bu ñu toogee wax ba tënk, wax jooju warul dañ. Bi ci des nag moom moo xam lu tax te wax na ko bi ñu toogee, loolu rek la, mais nekkul ni kii moo gën kii moo tax nañ tànn kii bàyyi kii.
Waaw, loolu li koy définir sax mooy li mu wax ni mag ñi ñoo ma la jox.
Mag ñi ñoo décision boo xam jógewul ci moom.
décision la boo xam ne
Gis nga El Hadj, bi maire bi demee ba jóge si suñu loxo, defe naa ni ku dund depuis 2 ans yi li ñu dund, war nga xam ndax am na lu mu def si ñun ci safaan ou pas. Bi ñu toogee fii di déglu résultat yi si cour bi ak ñi ma àndaloon ñëpp, résultat yi di dem, résultat yi dégg nga la ma yëgoon ba ma waxee président mu ma nangu naa nga wax ñu pour Abdou Ndéné nekk maire. Na ma déchargé woon, dafa mel ni bii noonu laa déchargé woon, parce que maire yi dafa diis. Diis na diisaay bu am na honneur la nag, mais diis na diisaay boo xamante ni ku ko dundul rek mënuloo ko xam. Bu fekkente ni am nga xam nga lan mooy responsabilité. Ñun nag dañoo doon doomi Tiwaawan di gis ay Omar umu Amirul Muminin nag ñooñu ni ñu doon dundee bi nga xam ne dénk nañ leen xilaafa gi. Mu mel ni am na lu bare bare lu denc ñu, waaye foofu fa ñu toog dañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga lu tax? Bu fekkente nii day am nga ndono tuuti tuuti, parce que Seydina Mohamed ñun ñëpp mooy suñu maam. Bu dee am nga ndono tuuti, di nga am ci loo xamante si sirru bi dina am loo xamante ni dina la dal. Seydina Mohamed Màkka la dëkk. Lam doon woote dëgg la. Alxuraan kenn indiwul lu ko gën. Moo gën jikko ci àdduna, waaye ay mbokkam dañ ko wetti. Moom Seydina Mohamed ba mu génn dem Médine, foofu la ko Yàlla moomee. Soo bokkee nag ci yenn kër yu mag yi, bu dee am ngeen tuuti ci sirru bi, faaw loolu dina la dal. Waaye nag mujj mujj dañuy mujj nangu. Moo tax bi ñu jógee ci mairie bi it ñu créé lii tuddee ko Tivaouane ba faw. Tivaouane ba faw bi mooy.
Nit ñi li ñuy wax mooy Diagne Mbengue bi mu bi mu bi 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 Tivaouane bi ko bi Tivaouane génnee ci ay loxoom, maanaam ni muy def actuellement ne ak TBF sax presque daawul yëngoo noonu moment bi mu nekkee maire.
Dëgg la, parce que boo nekkee maire, wax naa li ko indi woon mooy aussi li ñu yore ak li ñu temps yi ak li ñu yore woon ci responsable niveau national bokkul, parce que IPRES moo gën a lourd ci wàllu gestion que SNHLM. Loolu benn la ci. Bi ci desit mooy soo nekkul maire si ngay gën a am liberté d'action. Soo nekkee maire, loo def ñu ne mairie bi la. Koo may junni sax mu ne xaalisu mairie bi la. Mais comme ñun nag fu ñu toll ci suñu dund, lu ñu war a def la ñuy def ci Tivaouane. Ba ñu waree jàng dañ doon jàng, ba ñu waree jàng alxuraan dañ doon jàng alxuraan ci Tivaouane ak ci Pire. Bi ñu waree jàng école dañ doon jàng, bi ñu tollee ci nawetaan dañoo def nawetaan. Nee naa leen théâtre sax def nañ ko, phase nationale théâtre sax qualifié nañ ko. ASC Ndut feebar moo tax dewuma joué ji ko Thiès. Bi ñu nekkee étudiant, ma créé, man maa ko njëkk a créé, amicale des étudiants ressortissants de Tivaouane à Dakar, ADERT. Mi ngi dund ba léegi, ñu ngi ko créé le 25 janvier 1995 ci benn salle faculté des sciences juridiques. Donc nit foo toll rek da ngay def li nga xamante ni moom nga war a def. Bi ñu nekkee maire it ñu def li ñu war a def, mais bi ñu nekkee maire daf ñu permettre ñu gën a xamaat Tivaouane, gën a xam lan mooy soxla askan wi. Man am na lu ma Yàlla defal, El Hadj, bi ma amee maîtrise, dama génn am maîtrise laa am. Ñëw Tivaouane di liggéey ci projet de nutrition communautaire boo xam ne aussi dégg ndigalu wayjur moo ma ko def loo, ndax bañ ma seetloo, bañ ma seet see ni ma projet bi kat nii la tëddee, nii la tëddee, weer bu dee 60 000 ngay am ak li nga xamante ni mën ngeen ko am si ay activités yoo xamante ni ay garderie la ak doolu bañ mën yoon ma leen man maîtrise laa di ko ngandal. Ñi dañ ma yeb. Bi ñu génnee, sama papa ni ma ñii luñ doon wut, ma expliqué ko, mais man ko gàntal naa leen. Man ma déedéet, bu leen gàntal, sa dëkk ngay liggéeyal, benn benn am nga maîtrise, yaa ngi wax da nga bëgg def troisième cycle, xamul Yàlla di def, jël ko nga téye ko ba gis leneen. Ma woowaat leen, dugg nekk coordinateur. Dama ne je dis fièrement que ñun ñoo doon peese xale yi.
Sama kanam ay ñoom May Samba yi, ay ñoom Pape Talla, ay ñoom Momar Gueye.
Di peese xale yi, di leen.
Ay ñoom Kanambaay, effectivement.
Di defaree ay aliments. Di leen di suivre seen carnet de vaccination et cetera. Gis nga xaalisu PNC boobu ma doon fayeeku, ci laa fayee dossier ENAM.
Ba ma waree def ENAM, koppar ya ñu laaj pour constituer dossier bi, ñaanuma ko kenn, xaalisu PNC laa ko fayee, def ENAM, réussir. Un an laa def si PNC, réussir ENAM, dem génn nekk administrateur civil. Kon jàngale bi may joxe foofu, et ça je donne une leçon. Sa waajur lu mu la wax, Defal, bul seet baax na, bul seet bon na, gënal na la wala gënal la, defal, mbaax rek moo njariñ rek moo la ciy fekk.
defal. Njariñ nga ci
Kon Tivaouane bi nga xam ne loolu yëpp fi lañ ko defee, ñu génn ci maire yi, suñu toogoon mooy dañuy weddi suñu bopp. Mais ma toog, ma ne non, man politique ak ñàkk politique ak Tivaouane ba faw. Noonu la ma yëf yi ñëwee. Janvier lañ pare, le 26 mars, 2 weer après, ma créé mouvement Tivaouane ba faw, des si def nag lépp lu ma mën pour askan bi. Mais li tax ngay nekk à l'aise mooy yaa ngi def loo xamante ni xaaroo ci dara en retour. Xam nga booy politique, souvent ñu ngi politique ba léegi. Di politique. Waaye nag ah, am na yoo xam ne Yàlla rek a xam, kenn du ni jamais de. Waaye day ay maire rek, député rek, yooyu yëpp tax ñoo jóg. Li ñu tax a jóg mooy suñu dëkk bii ñu am fi njariñ. Mais effectivement ñu ngi continuer di def politique, di ut une base solide. Parce que gis nañ ni politique bu ñu ne ak fonction yi ñu yore indil nañu ñu mën a dimbali ay nit yu bëree bëri. IPRES tey jii ku fa dugg, foo tourné gis doomu Tivaouane.
Dëgg la.
Ba mu fay jógee, loolu lañ ma reproché woon. Waa Tivaouane yi dañ fa bari. Man leen fu ma suñ ma fi bàyyi waatoo nit yeneen waa Tivaouane.
Moo la dalaat ci HLM.
SNHLM aussi xëy na bokkul dayoo ak HLM ak IPRES si li nga mën a recruter. Mais aussi li ñu mën ci dimbali ay ndaw pour dugal leen fa, ñu ngi koy def. Kon lii ñuy def muy dëggi dëggi suñu taxawaay ci Tivaouane sans rien attendre en retour. Loolu nag li mu lay mettre à l'aise, kenn du la chantage, kenn du la chantage ci dara. Képp koo xamante ni li ngay doxal méngoowul ak bëgg-bëggam, xëy na du ngeen bokk trajectoire. Mais lii ñuy def moom ci biir Tivaouane, dara taxul ñu ciy def lu dul suñu continuer suñu tarbiya ci biir Tivaouane, ci xadara Maam Cheikh Seydi Hadji.
Noo gisee monsieur le maire Demba Diop Sy, yow mi nga xamante ni yaa nekkoon maire, ren mu ñëw jël, depuis nga ko bàyyee affaire bi léegi yaa ngi suivre, naka nga ko gisee exemple ci gestion?
Damaa def nag benn serment, mooy que ni nekkatuma maire ci mairie Tivaouane. Lu may apprécier positivement ci mairie bi mun naa ko def, mais duma ci commentaire. Demba Diop Sy nag maa ngi ko xam 2001. Boobu maa ngi def stage ci préfecture de Dakar. Moom muy ñëw di déposer dossier pour mairie Dakar Plateau, moom ak ñoom Fadel Gaye. Ba mu xamee ni Tivaouane laa dëkk, si la Yàlla def suñu diggante. Lu baree bari di dox suñu diggante, muy ñëw sama bureau, ñuy gisante. Effectivement ni mu ko waxee boobu, Dakar yëngatu na. Des fois sax ay désencombrement war a am, mu xam ni gouverneur moo ko war a def, te gouverneur mooy adjoint administratif, xam na ni moo koy def. Mu woo la, conseiller la, bul dugg fii, bul jaar fii, jàppe ma comme waa Tivaouane, ma jàppe comme waa Tivaouane. Relation yooyu ba léegi moo nekk suñu diggante, c'est des relations fraternelles. Yàlla moo ni woon yëf yi fii lay jaare boobu, moom mooy remplacer si mairie Tivaouane. Du ma commentaire, mais dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal réussite.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu vraiment di lu rafet rafet ci diggante monsieur le maire. Dégg ngeen vraiment ni mu apprécier loolu, mooy moom la ñuy waa Tivaouane miine, loolu la ñu xamee ci diggante ñaari doomu Tivaouane.
Moo tax soo ko seetloo, waxuma rek Tivaouane, mais fi nga xamante ni fi laa dëkk, muy commune bi ak département bi, amatuma ci dootu aw, dootuma ci toog. Démb rek maa ngi jógee Pambal di def lu mel noonu, waxtaan ak ña fa ne, tous les responsables, les jeunes, les femmes, jàppale leen ci ay financement, jàppale leen ci ay équipement. Te noonu lañ ko defee woon Thilmakha, noonu lañ ko defee Pire Goureye, noonu lañ ko fas yéene defee ci département
Li ma bëgg nga leeral ko foofu mooy lu mel ni ci département bi dootuma ci takk benn ndomba tànk, ça veut dire que ni bëggatoo nekk maire, bëggatoo nekk président.
Non, xam nga kii kenn du ni ñuy wax naan en politique kenn du wax jamais.
Kenn du wax jamais.
Mais xam nga di nga am benn projet, nga ne man kat damay taxaw politique nii pour nekk maire, wala damay politique pour nekk député. Fi mu toll nii loolu yëpp amul dara loo xamante ni moom moo ma tax a jóg. Xam nga nag circonstance, Yàlla rek moo xam.
Comme ni maire bi tàbbee ci sa ay loxo.
Ni mu tàbbee samay loxo, mais bu dee wàllu maire moom damay bañ a teel a wax, El Hadj, mais nekkul sama xel.
Effectivement.
Nekkul sama projet pour nekkaat maire, nekkul sama projet. Yàlla nag moo xam luy am ëllëg. Nekkul sama projet pour may am yenn ndomba tànk yi. Tey jii jàpp naa ni am naa beneen taxawaay boo xam ne moom laa war a taxaw ci Sénégal, te taxawaay boobu nag waa Tivaouane ñoom laa koy àndal. Ñoom it ñoo ma ci mën a dooleel. Nga Tivaouane, lépp lu waaye am ci Sénégal, ci ay nit yu am taxawaay, ay nit yu am xam-xam, ay nit yu mën a yore réew mi, ay nit yu mën a nekk lépp ci biir Sénégal, am na ci biir Tivaouane. Mais nag dafa am ñoo xam dañu gën a solidaire ci seen biir. Lu waaye gën a méngool, ñoom ñëpp ñu jàppale ko, mu jël ko lépp loo xamante ni njariñ la dëkk bi bokk ko. Loolu nag amagul Tivaouane, mais ñi ngi ñaan Yàlla na fi am.
Ñun nag, décision bi ñu ci jël mooy que ni dañuy la ma Alamine moo ma ko waxoon loolu. Nee naa la situation bu ñëw rek fekk réglé na ma ko. Nguur gi moo ne moon benn buur a baax. Bi faloogul ak bi folleeku.
Bi faloogul ak bi
ak bi folleeku. Bañ ma defee maire, loolu la ma wax ne ma jàppal ni tey bi ñu la defee maire ngay noppee baax. Benn buur a baax mooy bi faloogul ak bi folleeku. Ak yu bari yoo xam wax nañu ko ba tax loolu suñ koy dundee du ñu xalaat dara, dañuy dem rek. Moo tax sur le plan politique, lii ma taxawal muy Tivaouane ba faw, ci laa nekk ko ci biir APR, di ci liggéey ci biir commune bi, di ci liggéey ci biir département bi. Képp koo xamante ni nag gis nga li may def, di nga xam ni kii li muy def njariñ la pour suñu coalition, te bu boobaa dinañ ci ànd.
Mais pour coalition bi, dama fi gis ku ci mel ni sa frère Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, ma gis vraiment seen relation yi ñaar di relation boo xamante ni relation bu sérieux la, parce que bu ngeen toogee ñaar, parce que barki démb rek bi muy wax non sama diggante man ak Diagne Sy Mbengue, président de la République fii la ma woon ne ma yàgg Diagne Sy waroo leen a réeroo, mu ni sur le coup la la woo téléphone ni la wax ma foo nekk ma fekk la fa. Comme ni nga expliqué sànq sa diggante ak Diop Sy noonu la mel, sa diggante ak Abdou Ndéné, mais nit ñi dañuy wax ni jubóowu leen.
Waaw, loolu wax
na ne àndu leen. Est-ce que du bu ngeen àndee la affaire bi?
Voilà, xëy na jubóowu leen moom amul, xëy na àndu leen bi, parce que ànd bi mën na am nuñ ko définir ba mën ko qualifier. Abdou Ndéné daf may wax ni man à chaque fois may dégg ñu ni Diagne Sy ak Abdou Ndéné dañu am problème, man damay am problème. Te wax na dëgg, muy Abdou Ndéné, muy Ablaye Ndiaye Ngalgou. Wax nga dëgg, Ablaye Ndiaye Ngalgou, man ak moom, wax dëgg Yàlla, bi ñu Yàlla di boole ñu am benn xarit boo xamante ni dafa ne xaritam ne sama xarit boobu politiqueul moom. Dañ daan toog ni waxtaan ci politique gu Tivaouane. Mu nekk it nit ku baax, nit ku yiw. Ku nekk nag am nga droit am ambition. Nee naa la nekk maire Tivaouane, ah, wax dëgg Yàlla, honneur la boo xamante nii jar na xar sa tànk tubéy pour nekk ko. Dégg ñu ni la yow tu es le maire de. Am na ñoo xamante nii xeex nañ ko 30 ans, 40 ans, mais Yàlla tegu topp tàbbalu ko si seen loxo. Mais ni ngay wax, amuñu benn nuage suñu diggante. C'est vrai, élection locale ya, ku nekk amoon na ambition, ku ne dem na côté am. Ba tey jii li Yàlla di def, def na ko. Diop Sy moo fi nekk maire. Amuñu benn problème personnel et kenn musuma dégg ci àdduna, en tout cas les caméras sont là, ma wax safaan. Du ma wax sax jëmee ci Ablaye wala jëmee ci benn nit, mais moom nit ku neex jëflante
la. Moom même aussi nii la ko waxee. Dafa wax ni caméra yaa ngi nii, xool leen. Kenn mënta génne benn baat bu ñaaw bu mu wax jëmee ci Diagne.
Déedéet, te man moom loolu du am. Parce que fu may wax maa ngi bàyyi xel ni li may wax samay waajur mën nañ ko dégg, samay kilifa mën nañ ko dégg, mais niñ ma yare sax àndul ak baat bu ñaaw di génn ci sama làmmiñ. Loolu maa ngi ñaan ñaar, baat bu ñaaw bu mu génn sama la wax, lu ma gëmul it Yàlla bu mu mës a génn sama gémmiñ. Lu mu metti metti, ma wax la dëgg moo ma gënal may wax loo xamante ni safaan la. Li nga wax ni war ngeen a ànd, loolu je pense que ñi ngi ci waxtaan te ñi ngi am. Démb rek cérémonie bi am à Mexe, maa nga fa, Diop Sy nga fa, Abdou Ndéné nga fa, ay Méro nga fa, le ministre Antoine Mbengue ma nga fa. Effectivement, bu fekkente ni li ñu bëgg fi ñu jëm, te nag war nañ tirer les leçons li xewoon ci législative yi, war nañ tirer les leçons parce que ñun
Parce que nit ñi aussi dañuy wax ni législative bi mu ñëwee, yéen ñëpp da ngeen ànd bokk ndey ak baay. Présidentielle bi bu ñëwee moo war a gën a pur.
Mais depuis loolu, depuis boobu dara changé wul. Xëy na nag li des mooy ñu dëggal ko comme ni ñu ko commencé def démb ànd. Cheikh Sall, le maire de Méouane, dañ ma gis, dama gis rek nit ñi commencé indi opposition Diagne Sy Mbengue, Cheikh Sall. Man maa ko woo en tant que frère, en tant que rak, ni ko nañ gisee, ñu toog waxtaan. Ma ne ko dualité bi ñuy indi Diagne Sy Mbengue, Cheikh Sall, lan la? Mun ma man ça me pose problème. Man tamit man ko nañ leen wan ne amul. Nañ leen wan ne amul. Naka lépp lu ñuy def nañ ko bokk. Soo xewlee ma ñëw, su ma xewlee nga ñëw. Dañoo war a dem Pambal dimanche, nañ dem. Maa ngi moom ñoo ànd Pambal.
Mu jeex.
Mu jeex, ñoo ànd Pambal.
Mais monsieur le maire, est-ce que xam nga ni yow am nga qualité wu par exemple loolu? Parce que waxuñu ni da ngeen a xuloo, waxuñu loolu. Mais ñun waa Tivaouane, dama la wax li waa Tivaouane bëgg. Mooy gis Diagne Sy Mbengue, Ablaye Ndiaye Ngalgou, Diop Sy, Abdou Ndéné Sall, Seynabou Gueye Touré, Yaya Diallo et les autres autorités, ah, même yi nga xamante ni ay Yélamine Goumbala, ñooñu ngeen dajee. Ñu xam ni noo benn bopp ngeen, kenn mënu ko.
Man pour ma part, personnellement, loolu pare na, parce que amu ci ku si ne individuellement ku ma mënula woo wax la lu mel ni li nga wax. Te nag xëy na du ñu génne lépp. Am na ñoo fi tudd ñoo xamante ni taxaw naa ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci lu mel nii, te koo ci waxal bëgg na ko. Kon defe naa ne pour mu am dina yomb.
Mais problème bi yow la, ah, Ablaye Ndiaye Ngalgou, Diop Sy, yéen ñett la, ah. Ñi ni ci des garaawul, mais problème bi Diagne Sy Mbengue la, Ablaye Ndiaye Ngalgou ak Diop Sy.
Mais bu dee
Gis nga yéen ñett ñooñu, par exemple, bu fekkoon daje ngeen ci benn bërëb waxtaan, génn tàllal seeni loxo, ñëpp topp ci seen ginnaaw.
Mais bu dee ñett ñooñu rek la, defe naa ni en tout cas man pour ma part, man nag sama bopp laa mën a waxal, mooy aw ma benn problème. Tey jii xëy na sax mën naa révéler démb rek man ak Diop Sy jël nañ rendez-vous pour toog waxtaanee lu mel ni démb ci.
Ca Kumba àndal fixé nañu jour ak bés ak bërëb bu ñu war a gisee. Yaa ma poussé ba ma wax
Est-ce que mënoo leen ci dugal Ablaye Ndiaye Ngalgou mu fekkee ko?
Ma eggale pour def lu mel nii. Et la même chose, man laa wax, même chose dinaa ko def ak bien sûr Ablaye Ndiaye. Moom amuñu vraiment benn problème, wootante, gisante. Loolu nga wax dëgg la. Président de la République moo ñu njëkk a exprimer vœu ni ma: yéen ñaar dama bëgg ngeen collaborer, collaboration bu dëgër. Wax ma ko, wax ko Ablaye. Ablaye am vraiment cette gentillesse, cette humilité, effectivement woo ma, ñëw fekk ma sama kër, ñu waxtaan, ànd. Li des mooy ñu matérialiser ko. Am na nag ci toujours homme politique, kilifa bu mu mënti doon. C'est vrai que dañ naan yomb na trop nga ne entourage, mais man nag maa dégg ay nit si jamono yooyu yàgg na ni ñun nag arrangé wuñu tey jii Diagne Sy Mbengue, Abdou Ndéné ak diw ak diw jubóo, parce que bu boobaa dina yàq suñu affaire. Loolu lu ma lu am la.
Pourtant lu mel nii Ablaye Ndiaye Ngalgou loolu la.
Ah voilà.
Dañu am na ci loo xamante nii militants yi la, mais ñun ñi ci kaw amuñu problème.
Amuñu problème, amuñu problème, mais ñun aussi ñoo war a wan militants yi que ni amuñu problème, parce que militant far dafa metti. Même si biir kër sax da ngay gis famille ñii ànd ak ñii, ñii ànd. Dem rek maa ngi koy reetaan bi ko Khalifa Mbaye bu Pam Mbaye doon di wax bi sa sargal dut kenn bi naan Baye Mbaye, ñoom ñaar bu ñu musee xëccoo danaan kër gi dafa am ay xalifiste ñoo xam ne Khalifa Mbaye lañu faral. Effectivement loolu day am tout le temps, mais man mii mën naa la jox gage que ne lu ma si mën dinaa ko ci dox. Sagam ñu ngi koy def ak ñeneen ñoo xamante ni dëkkuñu biir Tivaouane, ñi dëkk biir Tivaouane. Te lii ma la wax nii tàmbali naa ko, te incha Allahu taala dinañ ko continuer, te maa ngi am yaakaar que ni bala muy yàgg dinañ ci am ay résultats, parce que amul dara lu war a tax.
Mbokk yi, mu ngi noonu, monsieur le maire mu ngi nii, wax naa ko seen yóbbante. Tivaouane nee nañ bu ñu sañoon yow Diagne Sy Mbengue, yow Diop Sy maire de Tivaouane, yow Ablaye Ndiaye Ngalgou, ngeen ànd bokk ndey ak baay ak ñi ci des. Loolu la waa Tivaouane, loolu ngeen ma yóbbante woon ci mu wax naa ko, te xam naa ni mën na ko. Ablaye Ndiaye Ngalgou bi ma ko ci waxee démb, dañu loolu mooy tax ñu defal président Macky Sall li mu bëgg, mooy fal Amadou Ba, te xam naa ni Diop Sy ci loolu la ne. Kon ñu ngi leen di xaar ci loolu le plus rapidement possible, ngeen ànd pour dimbali militants yi nga xam ñu ngi ci suuf.
Incha Allah, ni nga ko waxee, pour dimbali militants yi. Te honnêtement situation bi même su amee ñu koy vivre, kenn du nekk à l'aise. Kii xëcc fii, kii xëcc, kenn du nekk à l'aise. Xëcc bi nag du dara lu dul kuy def politique di nga bëgg a wane sa bopp, di nga bëgg a renforcer sa camp. Mais incha Allahu taala man de pare naa pour ñu transcender ñun ñëpp. Démb comme ni ma ko waxee ni leen dootul nekk gestion verticale, mooy kii ci kaw, kii ci digg bi, kii ci suuf, gestion horizontale, ñun ñëpp ñu àndandoo, yëkkateendoo, tegandoo. En tout cas man pare naa ci loolu. Ni nga xam ne comme waa Tivaouane ñoo la ko yóbbante.
Ñoo ma ko yóbbante.
Man jël naa engagement def ci ay jéego ci ñaar ñooñu nga wax pour que ànd boobu am, incha Allahu taala.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu moo doon émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax. Mais pour ñu gàtt rek, mooy sa cursus la bëgg nga wax ko xale yi nga xamante ni dañoo toll ci jàng. Diagne Sy Mbengue, bi ma nekkee ak yow di jàng école, maa ngi wax, yaa ngi wax fii sànq ni sa benn maam bi muy tari dafa doon wër sàkket gi, bi mu taree ba fajar ñu jox ko ko pour mu bind ko, mu bind ko Baqara ba Naas zéro faute. Ma ne la kon zéro faute bi fa la tàmbalee. Maa laa wax naan ci yow laa njëkk a gis si zéro faute. Par exemple bu ñu daan mësaan di dicté, nga xam maître bi dañuy wax Diagne Sy moo def zéro faute, jox la craie, nga taxaw ci tableau bi bind ko de A à Z te du am faute. Kon foofu la démarré. Tey ji Yàlla def nga nekk directeur IPRES, Yàlla def nga nekk directeur HLM, nekk fi maire Tivaouane ak gouverneur, nekk fi. Maanaam ban jom la xale war a am pour xam ni dara difficile, nit dafa war a rek def jom pour àgg ci fi mu war a àgg?
Jërëjëf El Hadj, li nga wax loolu c'est très important et bëgg naa ndaw yëpp gëm loolu, gëm seen bopp. Démb def naa benn intervention ci ku ma àndal bu mel nii. Ay jeunes yu am lu ñu wax, ma am lu ma yëg, ma jëlaat parole bi, j'ai parlé avec le cœur. Man leen dama bëgg ngeen gëm seen bopp d'abord bala ngeen wax naan politique bi awuma ci lii, awuma ci lële. Ñun ñii ñëpp liñ naan on n'est pas né avec des cuillères d'argent dans la bouche. Loolu tubaab yi ñuy wax naan kii dafa juddu, dafa juddu ñu koy saxalee kuddu xaalis, daluñu. Suñu ay waajur la ñu amoon sax si wërsëg, parce que suñu waajur moo nekkoon chef du service transport ci ONCAD bu njëkk ba. Mais lu mu am ci àdduna da koo bokk ak nit ñi. Ñoom seen yitte nekkul woon tabax ay étage, seen yitte moo doon ñu dimbali nit ñi. Mais dañuy yar façon boo xam ni dañu doon yar, xamal ni ñu li ñu war a doon ëllëg si ñun la dépendre. Mais El Hadj, ñun daaw ñu jël tëj ñu utal ñu maître naan kaay jàngal ko.
Dëgg la.
Ñun ñoo daan jàngal suñu bopp. Loolu suñu waajur yi ñoo ko defoon suñu bopp. Xale bu war bu toll ci jàng na gëm ni lii mu nekk nii daf si war a réussir. Parents yi am nañ ci rôle parce que ñoom ñoo leen ci war a nampatal. Kenn mus ñoo jàpp ak yar du ñu dóor nit ñi da nga war a jàng, kaay jàng. Ba ñu waree jàng dañ daan jàng. Mooy benn anecdote: nit mus na gagné benn match, ñuy def fuural yooyu ñu doon def suñu biir kër. Ma tëju sama néeg di jàng, sama mag fa la ma fekk, génn ma ni may xaw ma da ngaa dof xaw ma, ni ma tëjal kaye yi nga ñëw nga fekkee lii balaa bu subaa nga continuer li ngay jàng. Donc c'est pas parce que say waajur dañoo am Yow ngay soog a war a am na ku nekk gëm ni quel que soit si milieu bi nga juddoo, war nga mën a réussir. Réussir du rek jàng nag, mais xëy na damay jël exemple bi ci jàng, parce que am na ñoo xamante ne jànguñu, tey dañuy embaucher ñoo xamante ne nii ay ingénieur lañ. Biñ tollee ci jàng, dañ doon jàng, muy école primaire, muy école, muy CM Ababacar Sy, effectivement ni nga ko waxee, muy lycée, muy université. Yàlla nag mooy dimbali, Yàlla ubbi xel. Am na ñoo xamante ni day teel a ubbi seen xel, am ñoo xamante nii xëy na balaa seen xel di ubbeeku dina yàgg. Ñun nag Yàlla daf ñu dimbali xëy na ci loolu. École primaire te ba concurrence da doon dugg suñu biir ak ñeneen ñoo xamante ne nii dañuy xool ndax tey kan mooy raw suñu diggante. Man ak Pape Tamsir Seck, mon ami d'enfance et d'enfance, comme ni ma ko waxee, noonu la woon. Dañ doon xool kan mooy raw ci composition bi, CI ba CM2 nga xamante ni moom laa bokkoon ak Maysa May. Bi ñu nekkee CM Ababacar Sy, man, ay Cheikh Sall, ay La Fatou Diagne ak ñooñu, effectivement ku ne da nga naan ut carte de note, di jël sa notu moroom, naan kii de su ma amul note bu ko raw ci composition bii di ñëw, daf may raw. Ñun balaa ñu daan précomposition, ku ne xam na sa moyenne ak ñeenti nit au moins seen ay moyenne, parce que te rang bi noonu la daan tëdd. Yàlla dimbali ñu bi ñu tollee si jàng, ñu jàng effectivement ni nga ko waxee, jàng fii, amee fii entrée en sixième. Yàlla def en 1991 si lañ am fii BFM. 1991, temps yooyu ñii di waa Ngaye Mékhé, waa Mboro, Darou Khoudoss, ñëpp fii lañ daan def see BFM. Mais Yàlla dimbali ñu ci at moomu aussi, ñun ñoo majoroon ci département de Tivaouane. Ñu jàng def série C, mooy bi nga xamante ni mathématique moo fa dominé, am baccalauréat, dem université, def sciences éco, def fa 4 at. Yàlla dimbali ñu aussi université, Yàlla daf ñu ubbil, ñu ñëw rek def ñu mosuñu redoubler université. Donc CI ba bi ñuy génn université, mosuñu def benn classe ñaari yoon. Loolu Yàlla moo ko dogal, degal na ko ci ñu bare bari, mais loolu la ñu Yàlla defal. Moom laa la expliqué. Ba ma génnee at boo xamante ni si projet de nutrition communautaire laa def, soog a dem ENAM, réussi temps yooyu ENAM.
Un an yoo xam liggéeyoo.
Maa ngi doon liggéey, c'est-à-dire man nag.
Waaw, maanaam liggéey bi nga doon liggéey.
Liggéey.
C'est pas pareil ak
c'est pas pareil ak li ma am. Mais xaalis boobu si laa defee ENAM, réussir comme un an. Moo tax y a pas de sot métier, c'est important. Démb maa ngi koy wax ñi nekk si eaux et forêts, ñu jël leen. Man leen volonté de l'éducation yi, ba ñuy démarrer 50 000 la ñu amoon, tey ñu ngi 400 000 wala 500 000. Ñii ay inspecteurs lañ, ils sont à 600 à 700 000. Bul xeeb dara. Et puis way jur yi, lu ñu la wax defal. Effectivement, comme ni nga ko waxee, un an boobu Tivaouane lañ ko nekk ah pendant un an boobu. Année boobu d'ailleurs maa nekkoon président commission finance bu Ndut, man ak maam Taxsir Laxour, ñuy wër si kër yi di ut ay cotisation. Année boobu ba ñuy démarrer Ndut, démarré nañ presque 1 million, c'était la première fois. Parce que boobu dañ ko liggéey. Moo tax gis nga loolu liggéey rek, Yàlla defal la ci am résultat. Donc bi ñu demee ENAM, bi ñu génnee, comme ni ma la ko waxee, dem direction des collectivités locales, def un an et demi, nekk adjoint gouverneur Fatick, def fa at ak genn wàll rek, matu ko sax. Président Macky Sall en tant que premier ministre indi ñu Dakar, ñu def fa 4 fat en tant que adjoint au gouverneur. Mais foofu nag, entre parenthèse bi ma la fiy jox, comme nit ñi xamoon nañ sama diggante ak président Macky Sall, maa ngi nekk adjoint gouverneur si 4 at, nekkoon président conseil régional ci at, parce que boobu délégation spéciale loolu la durée. Ñu jël ma, nommé ma ci décret préfet de Guédiawaye. Ci décret bi loolu lañ ci bind. Diagne Sy Mbengue def nañ ko préfet Guédiawaye, poste boo xam ne du ma ko mos a occupé. Pour lan? Mooy ba mu demee conseil des ministres, am na ñu xam sama diggante ak Macky Sall, ñun Abdoulaye Wade kii day booyu Macky Sall la, soo ko yóbboo Guédiawaye, Macky Sall lay liggéeyal. Te ay la yowén nag, en tant que préfet, ñun tant que ñu ngi ci fonction bi, on sera loyal à l'État. Ñu ni kon nañ ko sàlli Vélingara. Loolu moo indi ñu dindi ma, effacé préfet Vélingara bi, def fa préfet Guédiawaye, def fa préfet Vélingara. Ma dem nekk préfet, waaye dañ ma rendre service, ndax Vélingara fa laa xamee ay nit yu baax, fa laa xamee Ziguinchor, fa laa xamee Sédhiou, fa laa xamee Kolda, fa laa xamee Tambacounda. Tamba moo doon suñu Paris ci jamono yooyu, parce que fa lañ doon nduggee ji. Ziguinchor aussi dañ fa réunion yu bari fa lañ ko doon defee. Kolda ma xam fa nit ñu baax yoo xam ne ba léegi nii gàmmu seen car bi fii lay gaare ñu ñëw, te su loolu amul woon, loolu du am. Effectivement ma assumé ko, assumé sama diggante ak président Macky Sall. Ba ñu dajee ci Daaka de Médina Gounass, sa benn kilifa ni ma: "Est-ce que xam nga ni maa la indi Vélingara?" Man ko: "Ah, njortoon naa ko nag, waaye amoo woon droit def lu mel noonu." Mu xaw a kii ni ma: "Noo xam nga Dakar amul commandement, fii ngay gën a mën a jànge." Man kon nag, waaye fii nag ay xéewal rek laa fi am. Ousmane Ngom moo ma fekk Ziguinchor, woo ma ni ma: "Aïda Mbodj dafa soxla directeur de cabinet." Xaw ma woon Aïda Mbodj. Yéen a ngi toll ci 45 préfet, waaye man sama xel yow la daj. Man ko: "Monsieur le ministre, damay lay ñaan nga may ma ma organiser élection yi ba pare." Mun mu Aïda Mbodj dafa bari histoire, te su ma ko yóbbuloo koo xam ne du am résultat, sama kaw lay dal. Te comme sama yaakaar ci yow la ne, ma lay ñaan nga nangul ma ko. Ci jamono yooyu man ko na ma may ma laaj sama soxna, samay wayjur, président Macky Sall aussi. Bi ma laajee Macky, mu ni ma: Si par message la woon, mun ma il faut y aller, dafay renforcer ce cursus ci biir administration. Loolu moo def ma dem nekk directeur de cabinet Aïda Mbodj. Ma koy sant di ko gërëm bu baax, sama bàjjen boobu nga xamante ni Yàlla def na ni ay mbokk lañ, ndax ki jur sama yaay nag Mbodj la sant. Am satu Mbodj mi ngi dugg sa njagamal, baayam di Sandoxo Mbodj, nekk Waalo, nekk Waalo Waalo. Matar Cissé noonu la ñu bokkee ci Waalo, benn benn famille la. Donc ma def un an ak Aïda Mbodj bi Macky, loolu mooy transition bi ma def entre commandement ak politique, ndax bi Macky di ñëw mi ngi fekk ma nekk directeur de cabinet de Aïda Mbodj. Si la Macky ñëw yóbbu ma caisse de sécurité sociale, bëggoon ma fa def directeur général, fekk boobu ñu ngi soog a nommé directeur général bi, mun ma xaarandil foofu comme secrétaire général ba IPRES am benn concours, mën a def ko. On était 58, Yàlla def ma nekk directeur général IPRES. Ma jóge fa, mu nommé ma directeur général SNHLM. Foofu laa nekk ba tey jii. Ci diggante bi li fi jaar xëy na mooy mairie Tivaouane. Di wax ni rek jeune bu gëm sa bopp, amul nag âge, amul âge, parce que ñun suñ la waxee cursus bi yëpp, plus de 20 ans, 23 ans ci biir administration, te suñ 50 ans matagul, mooy que ne ndaw amul. Soo amee jom, am fulla, am fayda, mën na la dénk ay responsabilité.
Jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, vraiment di kontaan trop ci recevoir bi. Waxtaan bi am na solo. Ku ko dégg day xam ni nit ku yaru ngay waxal. Ku ko dégg day xam ni li tubaab di wax naan l'apparence est souvent trompeuse. Nit bala nga ko xam nga dem këram quoi. Vraiment maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla defal la.
Amiin yaa rabbal
Surtout li ma gën a kontaan loo mooy li nga wax ci monsieur le maire Demba Diop Sy, li nga wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, wax ci yeneen leaders yi. Bu la neexoon ah, bu ma la posé question ci Demba Diop Sy nga wax lu la neex, parce que xam naa ne am na loo xam, am nga xam-xam te yaa ngi xool. Mais vraiment ñaan yi nga ko ñaanal Yàlla demal ko mu réussir, mooy wane ni rek ku bëgg Tivaouane nga. Fi nga yemale woon Tivaouane, bu la boo sañoon mu jëlee ko fi yóbbu ko feneen. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mame Ndokh TV nag, lan nga ci wax?
Jërëjëf El Hadj. Balaa may wax Mame Ndokh TV, nga may ma nag ma sant gërëm ñi nga xam ne nii lépp loo xamante nii maa ngi koy yëkkati jóg nañ ci, muy sama famille d'abord, waa Basangor Teranga nga xam ñëpp xam nañ leen, mais waa Tivaouane
Beneen question bi may posé la moo waral ko ànd ak Diagne Sy Mbengue pour moom daal day gën a yokk quoi, du bàyyi. Lu waral maanaam buddi militant Diagne Sy Mbengue yombul?
Ah, pourtant ñi fi jóge bari nañ de, waaye nag effectivement, surtout nag ci Tivaouane ba faw bi, jëlee leen fii du yomb, parce que defuma ko sama yëf, dama ko def seen yëf.
Da leen ko bàyyee.
Ñoom ñoo ko moomal seen bopp, ñoom dañuy identifié wu ci Tivaouane ba faw, moo tax mënuma leen a fay. Basangor Teranga, la jeunesse du Tivaouane ba faw, tous les membres de Tivaouane ba faw, damay ñaan suñu ànd boobu Yàlla nekk ànd ba faw, mu nekk njariñ ba faw pour Tivaouane ak pour Sénégal. Mame Ndokh TV, la ma la waxoon rek laa lay wax, nee naa la yow Pape Moussa Diop, Ousseynou Thiam ñëw na rejoindre leen. Yàlla may na leen ay talent yoo xamante nii ñi ngi leen di ñaan Yàlla na leen Yàlla lafal si cat. Mais aussi su ngeen ko explorer ni ngeen ko wala explorer, fu ñu dégg Mansour Mbaye, Ablaye Mbaye Peex, dinañ leen fa dégg. Yéen a ngi ci yoon bi, Yàlla na continuer. Waaye nag Mame Ndokh TV yàlla na doon télévision ni Asfiya yi ñëwee nekk ci Tivaouane, Malikia bu suñu xarit Matar Ndiaye ñëw nekk ci Tivaouane ak yeneen yëpp. Mame Ndokh TV aussi yàlla na dem ba yegg foofu ba weesu ko. En tout cas lu ci sa ambition rek, yàlla na ko Yàlla def. Mën na nekk nag doomu Tivaouane nga, surtout maam Ndox nga, fi nga bokk, te am nañ ci yaakaar. Kon El Hadj, ñu ngi kontaan bu baax ci jataay bi. Yow xam naa sama diggante ak yow, yow xam nga ko, man xam na ko. Yàlla nañu Yàlla sàmmal Tivaouane, sàmmal ñu diggante yi. Yàlla nañu Yàlla may lépp loo xamante ñi ngi koy wax na nekk lu rafet, lépp loo xamante ñi ngi koy def na doon njariñ ci Tivaouane ak ci biir Sénégal.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu moo doon émission bi nga xamante ni moom la ñu doon def ak Mouhamadou Diagne Sy Mbengue. Émission yi nag dañ koy def trois. Dafa am boo xam dañuy waxtaane entre la relation de la famille de Diagne Sy Mbengue ak waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Bi ci des ñu waxtaane Tivaouane, bi ci des ñu waxtaane Mouhamadou Diagne Sy Mbengue ak président Macky Sall ak Amadou Ba, choix bi président Macky Sall def ci moom, muy trois parties. Ngeen topp ñu foofu ci émission bi nga xamante ni moom lañ tuddee waxtaan ak leader yi Tivaouane yi. Ngeen xam ni rek première partie, deuxième partie, troisième partie, lépp nañ leen ko jox incha Allah. Mu ngi noonu, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.